Waaw, Serigne Ndiaye ngi noonu, le capitaine de l'équipe de Dakar.
Le capitaine de l'équipe de Dakar.
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye numéro 2, Coriace.
Coriace Moussa Ndiafate.
Moussa Ndiafate a ngi noonu ndeysaan.
Mbëru Badales baa ngi noonu.
Champion bi, capitaine u Ndakaaru Ndiaye baa ngi noonu.
Tey Dakar contre Fatick, final.
Avec Général TV ndeysaan, tout droit bi.
Serigne Ndiaye.
Mu ngi noonu ndeysaan. Ci débat bi. Loolu bu ma juumul sànqalañ la. Sànqal la ndeysaan. Loolu sànqal la, sotti nañ ko.
Gis nañu ko de xule waaye yàlla.
Foofu toñ ba. Door ci suuf lay doon wala lu muy doon. Waaw.
Serigne Ndiaye ngi noonu.
Door. Dooraat.
La ilaha illallah.
Dooraat.
War na koog doole.
Bu jeex da koo door bu mu yàgg. Mu buuxaat. Aja buusu leen.
Buusu na gaay.
Buusu waat aja Coriace a ngi noonu. Mu ngi noonu. Talal na ñaari loxo ya. Kamba yaa ngi noonu.
Hey Coriace.
Capitaine Ndakaaru Njaay bi. Moussa Ndiafate Coriace mu ngay soteeku butéel ya. Butéel ya mu
Tey trois final la war a bëre tey.
Mu war a bëre ñetti final ndeysaan.
Drapeau individuel face à Ngagne Sène.
Waaw, moom Ngagne Sène dañ daje.
Eh eh.
Par équipe contre Doudou Sané.
Open bi contre Ngagne Sène, individuel contre Doudou Sané, par équipe Doudou Sané. Serigne Ndiaye.
Kenn du moom. Moom da mu ngay soteeku rek. Waaw, mu nga ja. Tàngoor bi ndeysaan daa jàpp suñu téléphone bi waaw. Tàngoor bi daa jàpp suñu téléphone bi. Tàngoor yi moo jàpp suñu téléphone bi.
War na final ak Ngagne Sène, war a final ak Doudou Sané. Moom tey ñaari
Serigne Ndiaye ngi noonu. Le capitaine de l'équipe de Dakar. Eh, Modou Pouye ngi noonu. Modou Pouye ngi noonu aussi. Luy Thior numéro 2. Mbalka Maak Junior a ngi noonu.
Luy Thior numéro 2 ngi noonu.
Weye wala boog meen Mbaye Diop a ngi noonu. Le grand champion. Le phénomène. Tey moom Ngor ñaax a war a laalante. Tey mu neex ci final bi.
Moo ngi noonu tey ak Sika Mbaye.
Waaye Ngagne Sène moom mooy dugg si ginnaaw Johnson bu Njaga Ñaaw, tey moo finalu ci individuel yi mook Serigne Ndiaye. Waaye jël ma Samba ngi noonu.
Noonu.
Chauffeur Ngagne Sène plus si campagne Johnson a ngi noonu.
Johnson baa ngi noonu, Ngagne Sène doomu Njaga Ñaaw.
Johnson Junior a ngi noonu.
Tony National.
Tony Junior a ngi noonu.
Tony National.
Eh, loolu la nii. Nee na gaaw.
National.
Tey Tony yaram daa tàng. Tony yaram bi daa tàng.
Waaye kenn du Babou.
Waaye hee.
Kenn du ko ne Palmarin bi.
Gone Palmarin baa ngi nii. Lii lan la nii? La ilaha illallah. Mais seen yaram tàng na de.
Dakar avec ses
Nu mu demee nii?
Cey Tony waay.
Waaw, Tony ngi noonu.
Tony Junior a ngi noonu.
Borom
C'est un phénomène, Tony. Un technicien. Un vrai lambologue.
Zal jëlal ma
Un vrai borologue. Jël ma Badales si campagne yu Serigne Ndiaye ngo. Jël ma Badales.
Kenn du Bada bu Serigne Ndiaye.
Badales a ngi noonu. La ilaha illallah. Si campagne original a ngi. Acca mbër waa Dakar yaa ngi noonu, équipe bu waa Dakar yaa ngi noonu. Oto bi taxaw la nii. Waaw. Équipe bu Dakar baa ngi noonu. Ñoom ñooy waaj a dugg si nii, ñoom Moussa Ndiafate, le capitaine de l'équipe. Jëlal paa bi. Paa baa ngi nii. Si campagne Moussa Ndiafate yaa ngi noonu ak seeni saaku. Ñii yenu, ñii bokk saaku, ñii yenu saaku. Paa baa ngi nii ak bidon.
Waaw, mu ngi noonu.
Si xarfa xuufa yi.
Saaku yaa ngi dugg si. Bidon yaa ngi dugg si.
Tey Dakar contre Fatick. Finale par équipe. Moussa Ndiafate. Finale individuel mook Doudou Sané waat. Moussa Ndiafate en finale pour open bi mook Ngagne Sène. Kon Moussa Ndiafate trois finale la war a bëre tey.
Moussa Ndiafate wala Serigne Ndiaye numéro 2, trois final la war a bëre tey.
Dakar a ngi noonu.
Dernier jour, troisième et dernier jour du drapeau chef de l'État, le 8 mai 2022 à Diourbel. Tout droit, oui ma.